Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ku dib murit na nga dégloo Almuntaxaay ñu fi xëy jox ndigal te nee na da ko ñor ba tax mu woote ko Tuuba. Murit ndigal acaleen kon murit ndigal bu ko sàmmee dajeek payug sëriñam, kon xamal ni ngay ñëwe Tuuba. Ndigal li nag dañu koy def di sant buur bi ñu booleek sëriñ bu mag bi ñu joxu ndigal li mooy kafa Tuuba. Ndigal li moo di bu bis ba ku dib murit na nga daw ñëw di jàng boole ca berndeel ku dikk teewe ci bis ba. Sëñam sa mooy ka mu jiital ci bis ba mook ñamu àndal, ku nekk xam na yonen bee kam jiitaloon ci xarem ba. Mooy Seydina am sa moome dàq noon ya ñu daw te moo di mi ndaxte ñooyam pas pas ak bari jom. Sëriñ bi guddalu fan lool te yàggu lool ami ndam te may ñu kartanaki koppar te am sa ngërëm. Sëriñ bi guddalu fan lool te yàggu lool gën a wér te may nu kartanaki koppar te am sa ngërëm.
Barke Borom Touba. Ñu ngi fàttali murid yépp ndigalu Cheikh Mouhamadul Muntaxa li mu joxe ci benn fanu muharram, te mooy murid yépp daje ci jumaa ji jàng fi xasaayit.